Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Di commencer sunu kàddu di nuyu, comme ni ñu koy faral di defee, le représentant de l'État ki fi nekkal son excellence monsieur le président Macky Sall, muy le sous-préfet monsieur Wade, di nuyu son adjoint monsieur Sy. Di wax tuuti ci sous-préfet, ndaxte faral nañ duñ ko wax fu ñu mën di toll, loolu la ñuy wax. Ci suba bi may ñëw, daanaka Ibrahima Kayre mën na ma seede, mi ngi woon ci oto bi, man ma nekk sama kër di xaar mu coow safoor bi. Mais daanaka ci yoon bi woo naa ko lu mat cinq appels, parce que bu ñu waxee ma ne leen sous-préfet bu nee la 10 heures précise, bu affaire bi commencé wu rek du doon ci moom. Loolu lañ xam ci moom ban commencé ba léegi, te ku dee yàq sa bàmmeel it, loolu lañ xam ci moom. Vraiment, il est très déterminé, très engagé, mais il est très ponctuel. Di sàkku ci mbooloo mi ñëpp nañ ko ñaanal, parce que ñëpp la yemale, te bu sa yoon bu wootee ñëpp ay teew. Loolu sous-préfet, vraiment ñu ngi la ciy remercier à travers le maire Ahmed Dieye, par ma voix et tout le conseil municipal, parce que gis nañ ne ba nga ñëwee ba léegi, muy Thiénaba muy fépp, lépp lu xew day ñëw bokk ak yéen. Heure boo ko wooyee da lay wuyu, boo ko message da lay wuyu, day jekki sax envoyé la ay message yoo xam ne boo liiree message bi daa am leneen lu mu lay fàttali en dehors du travail. Te administrativement parlant, il est trop pris. Kon nag sous-préfet, nit ki bu nekkee ci lu baax da nga koy gën a encourager, mu nekk source de motivation, parce que ñun ay xale lañ, amaana salle bi ñoo fi gën a tuuti ay at. Kon kàddu yi ñuy yëkkati it mën naa am mu dëng, mais bu dëngee ngeen jàpp ne intention mi ngi fi boo xam ne ni yéene wax lu baax, waaye nag doomu aadama matul. Di nuyu xalifa bi par le représentant Cheikh Omar Niang, di nuyu le communicateur, di nuyu le coordonnateur, di nuyu nag chef de service yi fi nekk yëpp. Madame Sarr fàttewuñu, le commandant service d'hygiène élevage, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu daal pour bañ a gën a guddal. Di rafetlu lool nag teewaayu oustaz Madické Niang bi bokk nii. Moom xam na li ma koy faral di wax léeg-léeg, dama naan ko: oustaz Madické, même boo amee conférence ci commune bu Touba Toul, li laay rasuli woo ma téléphone ma ñëw assister ko, parce que ay kàddoom moom da nga cay jànge rek. Te ñëw nañ Kër Ndiaga Sarr, miin nañ fa. Tey tamit commune bu Touba Toul tamit, par le biais du maire Ahmed Dieye, tey bu ñuy wootee ndajem Kër Ndiaga Sarr, moom mu teew wala mu yebal ñu, yaakaar naa waa Kër Ndiaga Sarr xam nañ ci dara, parce que première activité du maire Ahmed Dieye Kër Ndiaga Sarr la. Lépp lu ñuy def ci commune bi dañ naan Kër Ndiaga Sarr la ñuy commencé. Kon alhamdulilah bi ngeen ñëwee CLD ñuy waxtaane nan la ñuy def pour le gàmmu du 18 mars, incha Allah mën a am benn réussite. Di leen dalal seen xel ne leen bu soobee rabbana, du début à la fin, commune bi taxaw na pour jàppale leen ci anam yëpp. Lépp lu nu ci yëg dinañ ci ànd ak yéen. Comme nag dafa am ay points yu ñu soulevé, dama doon def noonu de façon générale rek, du ma dugg ci point par point. Yaakaar naa wax ji sax du gudd, mais dañuy synthétiser rek. Bu dee problème mu électricité, am na loo xam ne ni courant, heureusement dëkk bi am na courant. Bu dee extension, ku ñëwoon sunu ndaje yi ñu doon def ba ci orientation budgétaire, xamal na ne en 2023 sunu programme boole dañ ci extension. Am na loo xam nag mënuñu ne dinañ la jëlal courant yóbbul la fee, duñ ko mën. Mais wàllu éclairage public, yaakaar naa ne bañ na ba dëkk bu nu jëm mu am événement, muy ci la muy dëkk yëpp, dañu naan lamp yi fu nuy mën a defati lamp, arrêté nañ dëkk yëpp ba dëkk boobu programme am jàll, muy ci lawunte muy ngas gàmm yi fi jaar yëpp. Te kon nag Ndiaga Sarr yéen, kër Ndiaga Sarr yéen ay la jàpp leen ne lépp bu muy programme électricité, muy éclairage public, ubbil nañ leen suñuy bunt, ngeen wax ñu ñaata lamp ngeen soxla pour dëkk ba yëpp mën a leer, rawatina fi nga xam ne fa la mbir ma di amee. Ubbil nañ leen suñuy bunt, mu ngeen ñëwee pare nañ pour recevoir leen, dañ leen boole ki nga xam ne mooy rek commission wàllu li électricité, muy Saliou Mbow, te sawar na ci lool. Lépp lu ngeen soxla ci lamp rek, ñëw leen ñu recevoir leen, wala ngeen bind yónnee ñu. Kii xam na fa bu baax a baax, miin nañ yow, peut-être ñi ngi soo ko gisee, mais daal foofu na seen xel dal. Lépp lu ngeen soxla ci ay lamp, bu soobee Rabbana, pour dëkk ba leer nañ, dinañ ko def, dinañ leen ko jàppale. Bu loolu jàllee, muy wàllu service d'hygiène, niñ ko faraloon di def lañ koy defee. Lépp loo xam ne ni produit la ngeen soxla ko, bind leen maire, lépp lu mu ci man dina ko def. Amaana oto bi nu yor xaw naa sant ñang loolu, ngeen baal ma, waaye tamit pare nañ pour mettre notre véhicule à votre disposition pour service d'hygiène buy ñëw, amul lu ko indi, ñu jox leen oto bi.
Bu dee daa war a pomper, nañ ko teel a yëg. Programme bu nu mën di am ñun ci mairie bi, mën nañ koo bàyyi wuti beneen oto, mais oto mairie bi moom, incha Allah rabbi, pare nañ pour mettre ko à votre disposition, pour xam ne waa service d'hygiène bu ñëwee duñ am benn jafe-jafe pour mën a pompe. Lépp lu ngeen ci soxla tamit ci produit, bind leen nañu somme bi lii la, ngeen jaar ci nga xam ne ñoom mooy les services compétents, ñu xam ko, ñun dinañ leen ci jàppale ci côté boobu. Soyez rassurés. Bu dee wàllu UCG, yàgg nañ di liggéey, xam ngeen ci dara. Yaakaar naa moom bu ne UCG, Kër Ndiaga Sarr miin na ko, parce que andil nañ leen fay quatre plans. Kàmb yooyu ngeen di wax, incha Allah rabbi, heure bu ngeen ko bëggee, pare nañ pour woote waat. Camions yi dinañ ñëw, quatre plans yi dinañ ñëw, maasale leen kàmb yi ba mu jeex. Mbalit ma fa nekk it dinañ ko jël yóbbu ko. Loolu moom na seen xel dal. Bu dee ci wàllu sapeur pompier, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla, ndax heure bii daaw amaana ñun amoon nañu ay éléments, te ren, par le biais du maire Ahmed Dieye, formé nañ 35 éléments yoo xam ne nii dañoo ñëw nekk ci Croix Rouge. Gàmmug Pire gii passé, bu ngeen demee gis ngeen fa Croix Rouge locale. Dinañ leen mettre en rapport avec nga xam ne moo jiite, muy Assane Diouf, mu xool élément bu ci disponible, dina ñëw jàppale leen, àndandoo ak sapeur yi, parce que ñun it lu ñu leen formé, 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 expertise bi war ñoom amuñu ko, sapeur yi ñoom ñoo ko am. Kon dinañ leen boole ak sapeur pompier yi, ñu àndandoo ak yéen. 35 yëpp buñ disponible, dinañ leen ko mettre à votre disposition. Mais jàppale leen, bu ñu fi génnee nii, dinañ leen jox numéro président Assane, moom même na mooy coordonné Croix Rouge bi. Am nañ groupe WhatsApp, dinañ ci jàllale information bi. Ñi nga xam ne disponible nañ, bu soobee Yàlla dinañ ànd ak yéen ci gàmmu gi du début jusqu'à la fin. Loolu moom dinañ ko def. Bu dee wàllu eaux et forêt bi tamit, eaux et forêt bi, Yàlla dogal nañ formé nañ des volontaires de l'environnement. Bi ñu ko lancé, dañ ne woon Touba Toul a 96 villages officiels, dëkk bu ci nekk na ñëw andil ñu élément ñu formé la. Am na ñu ñëw, am na ñu ñëw, mais ñenn ci am akas néew, bu ngeen rapproché wu ci ñun, leen mettre en rapport pour liggéey bi ci terrain bi mën a yomb, mën a faciliter également, parce que ñoom seen i élément du doy, te volontaire de l'environnement disponible lañ. Dëkk boo dem rek, bu dee wuyu si nañ, am nan li nga xam ne moom mooy volontaire de l'environnement. Am na tamit loo xam ne ni fàtte ngeen ko wax, dinaa leen ko, muy mbirum set setal. Sous préfet mi du dina mën na ma dëggal li may wax. Heure bu ñu fi organiser CLD wàllu ASC, dañ ne ASC subvention yi leen di jox, bay dëkk bi da cee bokk. Kon tey jii, avant nit di ñëw di leen defaral seen dëkk, li anglais di wax "charity begin at home", charité bien ordonnée commence par soi-même. Nit ki boo bëggee mu yóbbaale la, day fekk mu nekk nga nekk ca yoon ba. Mais tey ASC bi nga xam ne moo nekk ca dëkk ba, doonte participer wut ci wàllu commune bi ci nawetaani, mais doon na participer ci li nga xam ne mooy ay tournoi. Xam naa ci dara parce que ci ASC yi laa bokk, te vice président zone la. ASC bi teel leen a waxtaan ak ñoom, jeunesse bi, parce que dañ cee am wàll. Ndaje yu mel ni jeunes yi dañ cee war a participer. Ñoom ñëpp ñu man koo jóg set setal dëkk bi d'abord, parce que balaa service d'hygiène ñëw, balaa santé ñëw, bala ñoo ne naam da nga fay ne nanu setal dëkk bi d'abord. Su ko defee ki lay dimbali si day yomb. Mais daal, pour gën a bañ a guddal, muy wàllu ndox mi tamit, ku ne xam na ne eau du compétence transférée bu mairie, mais lépp lu ñu ci mën pour jët wutal leen ay citernes pour accompagner leen, le maire, incha Allah, avec son équipe dinañ ko def. Yéen daal, lu ñu ci yëgul lañ xam moo nu jaaxal, mais jàpp leen ne bis ni tey di le 16 ubbi nañ suñuy bunt. Lépp lu ngeen ci bëgg du début à la fin, même bu ngeen soxla woon sous-préfet pour une audience wala une réunion te amu leen moyen yu ngeen jëlee Kër Ndiaga Sarr ñëw, man maa nga fa de façon permanente. Bu ngeen ma saisiré, oto bi dinaa def tout pour mu mettre leen ko à votre disposition, mu andi leen, bu ngeen paree mu yóbbuwaat leen bu soobee Rabbana. Waxoon naa ko nag ci biir wax ji, sous-préfet, oto bi xaw naa sant ñang lool, mais daal dina ñëw dem. Du ngeen ci sàkko, du ngeen ci defee ñaan, amaana dina aboutir. Mais daal, grosso modo, jàpp leen ne la mairie de la commune de Touba Toul, le maire, son équipe, ses collaborateurs, le chef de cabinet, ñëpp ñi nga xam ne jegeñ nañ ko pour liggéey, jàpp leen ne li ngeen ñu dénk mooy pour ñu dox ci askan wi. Te askan wi buñ xasee ba wóolu la ba dénk la, li ci des nag mooy yéene ji ak defi pexe pour nga mën leen a satisfaire. Te gàmmoo Kër Ndiaga Sarr tamit nag, def nañ ko sunu priorité à partir d'aujourd'hui fii ba le 18 mars. Lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy waxtaane ci biir mairie bi, jàpp leen ne dañuy mettre en avant li nga xam ne moom mooy gàmmu Kër Ndiaga Sarr. Dëkk bu nu miin la, dëkk bu nu xam la, te defuñu fa dara ba réccu ko. Te Yàlla bu nu réccu lépp lu ñu fa def, parce que xam nañ tuuti, ndax ñëw nañ fa, man fekke naa fa ñuy waxtaan ci maam Cheikh Ahmadou Bamba Niang. Amaana duñ ci dugal kii, am na lu mu wax léegi tout à l'heure, tur bi rek ça veut tout dire. Te bu ne waa Thiénaba ñu wëlbatiku ne tur bi nu mu tudd, ñu ne Ahmadou Bamba, cela veut dire que Sénégal bu nu yeew woon mbirum tarixa ñëpp benn lañ. Te Yàlla wax na ko ci Alxuraan, jullit yëpp ay benn benn lañ.
Li nu gën a fi ñuy rawantee mooy ci ragal Yàlla. Mais Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, ñëpp bañ benn la. Sénégal, nation sénégalaise la ñuy wax, muy catholique, muy ku mën di noonu, chacun est libre de pratiquer la religion de son choix. Li ci am nag, li ci des nag mooy yéen la, yéen coordination bi. À partir d'aujourd'hui, sous-préfet wax na leen ko, li ngeen war a bind te xam ne moom da koy valider, ñun ñu valider ko, bu tardé ci yéen la. Ndax am na loo xam ñun mënuñ ko tànk defu leen ko. Ubbil na leen suñuy bunt. Bu ngeen demee ba am problème mu sax nu ngeen koy bindee, mën nañ leen a mettre en rapport ak koo xam ne ni tey ci wàllu nasaraan mën nañ leen a boole pour ñu bindal leen. Bu ngeen ñëwee sous-préfet, mën na leen a jubbanti, parce que l'œuvre humaine n'est jamais parfaite. Mën nañuy wax juum, mën nañuy bind juum, mais cellule de communication da ngeen ko war a taxawal. Coordination am na solo, mais ci biir ngeen am une cellule de communication. Fi may terminer mooy di lancer appel la presse locale. Vraiment ñun de, bu dee niveau Touba Toul, dañuy sant bu baax, te yaakaar naa fépp la. Ibrahima Kayre, le directeur général, programme bu am ci biir Touba Toul, ñun dañ naan ko bu nu sañoon sax nga def ko direct. Li ñu warloo ak rajo bi dañ ko def, parce que rajo local amuñu salaire, ndax xam nañ ko, ndax jaar naa ci rajo local ba ni may wax yi, maa ngi woon rajo Xombol depuis 10 ans, maa ngi ci rajo yi. Nañ leen dimbali. Li ñu leen di dimbalee mooy yéen ngeen wax leen ni ngeen ko bëggee, ñoom ñu dalal leen ci ay plateau. Tey ñu ne Touba Toul jeudi soir, guddi àjjuma la, sëñ Maguette Niang ma nga fa di def ay émission, mu dalal sëñ Madické wala mu dalal kenn, ngeen wax kan mooy Cheikh Amadou Bamba Niang, lan moo waral gàmmu Kër Ndiaga Sarr, ñu ngi ci ñaata at, lan lañ fa bëgg, lan lañ fa bañ, pour rejoindre sunu papa ji. Defe naa daal, pour bañ a gën a guddal, sous-préfet, je parle encore sous votre contrôle, que lépp loo xam ne ni dëppoo na ak yoon, parce que lépp luñ ci def te dëppoowut ak yoon it, kii il est là pour contrôler légalité. Kon lépp loo xam ne ni dëppoo na ak yoon te commune maye ko, ñun pare nañ pour jox leen. Le maire Ahmed Dieye, bi may ñëw nii sax sàng ci biir salle bi, message saat na ma ne ma rassuré Kër Ndiaga Sarr ne lépp lu nu bëgg te xam ne jàng yi day gën a aw yoon, gën a ala doome, pare na moom pour def ko, pare na pour def li mu mën ak li mu mën pour la réussite de l'événement de Kër Ndiaga Sarr prévu le 18 mars, incha Allah. Je vous remercie.
Après li ñu warante ak ñoom dinañ ko wax, moom dana fexe incha Allah wax ak ICP bi nga xam ne moom moo nekk foofu ci tund bi, wala zone d'intervention Kër Ndiaga Sarr bokk ci, ba defee matuwaay yi nga xam ne war nañ ko jël, ñu jël ko. Également Croix-Rouge yi, comme ni ko monsieur le maire waxee, également ñoom dinañ ko jël. Donc dañuy commencer kàddu yi par vraiment sant bu baax a baax a baax ci déroulement waxtaan bi, parce que tamit pour rappel rek, li ñu fa dajale woon mooy CLD préparatoire effectivement gàmmu Kër Ndiaga Sarr. Sànq sax bi may génn, maa ngi jégalu si loolu, préfet département moo doon woote. Man déjà moom yëg na ne ñu ngi ci CLD, te information yi ñu jëlee fii yëpp moom dañ koy teg ci loxoom, loolu dafa noor ko jàll. Donc loolu moom satisfaction la. Di rafetlu nag vraiment ni waxtaan bi demee. Bëggoon jiital kàddu ci remercier ak surtout féliciter les chefs de service, ñoom ñëpp d'une manière générale, commencer par les corps habillés, gendarmerie, sapeurs-pompiers, service d'hygiène, eaux et forêt, élevage, seen taxawaay, CADL d'une manière générale, service technique yëpp, gis ni seen engagement à côté des populations. Di leen rappeler loolu rek lañ leen di doy. Fii andu ñuy pour suñu bopp, bu ñu doon tànn duñu tànn fii, ku ne ngoon da ngay yeew gis sa njaboot. Mais bu ñu fi andee, c'est pour nekk au service des populations. C'est un service public bu ñu armé te waruñu si faillir. Ngoon loolu vraiment, ginnaaw bañ leen féliciter si seen taxawaay bi nga xam ne amul dara lu ñu si wax, ñu leen di gën a engagé ci at mii ñu nekk, ñu gën a taxaw si préoccupation population yi, parce que aussi loolu président de la République loolu la bëgg, loolu la ñu santé. Ngoon vraiment maa ngi leen si engagé, di leen wax ne ñun lépp loo xam ne lii seen soxla la, bu fekkee war na jóge si collectivité territoriale, bu ñu si yéegee aussi dinañ ci waxtaan collectivité territoriale ba mu jox leen, parce que aussi il faudrait ñu jàppale leen, parce que on parle tey de territorialisation des politiques publiques. Donc war na am benn link bu am entre yéen ak collectivité territoriale, bu ko defee soxla askan wi ñu mën ko fekk. Ngoon xam naa yaakaar ne gàmm gi ñu jëm benn jafe-jafe duñ ko ci am. Wàllu électricité également, ñu ngi sant engagement yi nga xam ne moom la Senelec jël. Xam nañ ne loolu incha Allah dina mat. Liñ ci war a def ñun muy jàllale kii di bind délégué régional pour ñu mën a nekk mettre zone bi hors délestage pendant le jour et après, et avant, pendant et après. Dinañ ko def. Danañ leen ñaan également ñu andi ñu benn groupe électrogène, bu ko defee bu ñu amee jafe-jafe ñu mën si sukkandiku. Service d'hygiène, maire wax na ko sànq, danañ taxaw si ñoom, amuñ si benn xaar xalaat, parce que même le maire Ahmed Dieye, que je remercie au passage pour son engagement aux côtés des populations, parce que.
Wax dëgg Yàlla, ko xam mission bi ñu koy dénk, mission mooy lan? Mooy assurer le bien-être des populations. Te bañ na ko vraiment, sous-préfet booy dem réunion, jëlal engagement sama tur. Tey même monsieur le maire Gora Anne mii nga xam ne bu ñëwuloon, mën naa tey taxaw ne leen Touba Toul maire bi dina def nangam, dina def nangam, dina def nangam. Su ma ko waxee na ko def. Woon na ma ne ngant bu rëy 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 moo ko teree ñëw tey, mais de bi ma ko waxee kër dana mais préfet, yow bi nga arrêté lundi bi, xanaa bàyyi woo ma xel. Ma ne ko non, boobu sëñ Maodo moom dafa bëgg ñu taxawal affaire bi. Am bés te altine rek laa am ci semaine bi bu libre, mën nañu woon def loolu, tànn ko lundi. Mu ne ma lu ma mën def dinaa ñëw, parce que kër Ndiaga Sarr am na fu mu toll si man. Woon wóor na ma ne tey bu doon ngant bu dara dina ànd ak monsieur le maire mi nga xam ne Gora Anne ànd fi. Tey dëgg Yàlla Gora, monsieur le maire Gora Anne mën na ko fi teewal, parce que wax na ko sànq, c'est le maire permanent. Lépp lu nit soxla si commune bi, bu jógee si noppam, moom dana ko dox, dana ko wax. Moom monsieur le maire, ñu ngi lay féliciter si sa engagement boobu, te xam ne loolu mooy seen raison d'être. Yeneen noonu askan bi jox leen ñu doxal, bu leen askan bi joxee ngoon war ngeen fàttali ko ne li ngeen yor askan bee ko moom, te leen a ngi si loolu le président bëgg. Moo tax mu renforcer collectivité territoriale, génn fi ay communauté rurale, def lépp ay commune, bu ko defee jox leen ay davantage de compétences pour ñu mën a jàppale askan bi. Donc loolu ñu leen si remercier. Te xam naa ne aussi wàllu courant bi ngeen si wax, amuñu si benn xalaat di ngeen ko def, muy éclairage public bi, muy également extension bi. Nañ ci ànd ak yéen, dana fexe ba waa Senelec jàppale ñu si. Service d'hygiène également, dañuy soxla mooy dotation de produits. Loolu commune bi dina leen si jàppale, parce que wax nañ ko, commune bi dans leur budget c'est inscrit achat de produits d'hygiène. Donc dinañ fexe jàppale service d'hygiène ba ñoom ñu mën a taxaw. Ñun aussi dinañ ci gunge service d'hygiène, bind ay kilifaam ba ñu mën def dotation pour service d'hygiène, parce que moom dafa bokk ci service yi nga xam ne bu amul crédit délégué. Xam nga état bu ñu àndee fii, muy gendarmerie, muy sapeur, muy eaux et forêt, ku ne dina la compal tuuti noo doxee. Mais service d'hygiène bokkul ci service yi nga xam ne am na crédit bu muy doxee. Ba tax na war nekk ni collectivité territoriale, monsieur Maire, ñu ngi koy dénk ngeen bàyyi ko xel bu baax, di ko jàppale. Te service d'hygiène mënul ñàkk ci suñu dund. Waaw, parce que set moom mooy dund. Wax dëgg, bu ñu wootee jotaay l'islam, l'islam mooy lan? Boo koy wax mooy set. Ngoon nag service d'hygiène mënul ñàkk ci xew-xew bi. Ngoon aussi ñu ngi koy engagé, incha Allah, te am nañ yaakaar ne ni ñu ko bëggee ñoom dinañ ñu ko defal. Wàllu sécurité, sécurité moom mooy gàmmu, wax naa ko tantôt, wax nañ ko sànq, gendarmerie c'est la grande muette. Ñoom bu ñu ne dégg naa la doy na. Am naa yaakaar ne ni ñu ko waxee dinañ def lu kawe suñu njort, parce que aussi masuñoo des gannaaw. Ñoom la nécessaire nañ ko def, dañu demander renfort ba dinañ am suffisamment d'éléments, ànd ak un sapeur pompier, bu ko defee ñu mën a assurer sécurité des populations et des biens, parce que loolu moom moo am solo, loolu mooy seen mission, assurer sécurisation population et leurs biens. Te loolu ñoom ñaar nañ ci taxaw. Kon nag vraiment loolu aussi ñu rassurer comité d'organisation bi, du am jafe-jafe. Maintenant wàllu hydraulique, wax ngeen ko sànq, mosu nañ si am jafe-jafe, mais danañ gën a ñaax effectivement ñi nga xam ne ñoom yor ASUFOR yi, ngeen ko bëggee ñu joxe leen ko. Élevage également, wax nañ ko, ñoom dinañ leen jox nañ leen ay orientation, ay recommandation ne ba leen ko defee mbir mi dina yomb si ñoom. Wax na ko, il est seul, mais dinañ fexe ba agent bi nga xam ne moo yor wàllu waajur bu tolloo si xat-xat yow moom mu jàppale ko, ñëw renforcer ko, bu ko defee moom mu def mën a def liggéey bi ñi nga xam ne moom lañ ko bëggee. Wàllu eaux et forêt également, c'est pratiquement acquis. Li ngeen fi soxla woon yëpp, soxna si nangul ne leen ko, ñu koy remercier ko. Nañ koy yoonal rek te xam ne aussi nit moom dafay solo couverture. Te jamono ji ñu nekk dafa ne jamono yoo xam ne looy def léegi rek mu tasaaroo si àddina. Bu ñu leen gisee ngeen di gor garab léegi gis mën na dugg si réseaux sociaux, fekk yéen am autorisation. Bu waa ñu moom lu muy def foofu mu ngi nelaw. Looloo tax ñuy yoonal naan bind leen. Looloo tax bi ñu ubbi suñu kàddu sànq, ñu lépp loo leen bëgg rek dañ ko jaaral si yoon. Loolu rek lañ si jublu, maanaam da ngeen leen di couvrir pour ñoom ñu mën a def seen liggéey correctement. Bu ko defee seen kilifa yi bu ñu toogee fee ne ma kii nan la mën a nekkee fii nangam nangam te yëgu, te ñoom lu ñuy def dañuy rendre compte seen kilifa. Looloo tax sax ñuy exiger pour ngeen bind. Wàllu CSA, loolu wax nañ ko sànq, mooy ndimbal bi boo leen bindee rek incha Allah danañ ko appuyer jox ko kilifa yi. Yàlla dogal na sànq bi may le préfet département doon woote, moom yëg na xibaar bi, di waat dina ko def. UCG mooy wàllu mbalit mi, maire wax na ko sànq, gàmmu ndaw ñi dañ ci am vraiment solo bu am, bu dañ ci am taxawaay bu am solo boo xam ne dañ ko war a taxawee, jàppale collectivité territoriale. Yàlla dogal na tey maire yi am nañ lu ñuy wax ay agents yoo xam ne dañ leen recruter ci cadre FERA pour ñuy setal dëkk yi, parce que ñëpp xam nañ ne FERA am na mission bu leer ci kaw tali, mais léegi gis nañ ne Bu gàmmu jotee, maire yi dañuy organiser ba ñoo nga xam ne ñoom la ñu jël, ñu andi leen ànd ak waa dëkk bi, ñu bale dëkk bi yow mu set, ànd ak waa UCG, lépp luy sën ñu war ko tonni, bu ñu ko waree déplacé ñu def. Loolu aussi xam naa ne dinañ ko def. Loolu incha Allah arrosé également piste bi, loolu yaakaar naa ne maire dina ko def te amu si benn xel ñaar. Maintenant, tentes yi ngeen doon demandé pour ñu mën ko jox sapeur pompier, danañ saisir également protection civile, ministère intérieur, sàkku si ñaan bu mënee am sax ay bâche ak ci au niveau de la DMTA, dinañ ko def si demande bi. Lépp lu ñu ci accordé rek, incha Allah dinañ ko wax, ñaan suñu kilifa ñëw. Wàllu ONAS, maanaam pour fosse yi, moom jàppale ne boobu moom c'est acquis. Dinañ fexe da ngeen am benn camion wala ñaar ñu ñëw fexe defal leen liggéey bi. Loolu moom ñun dañ koy chargé wu, parce que tamit gàmm gi comme kii muy tëmbal dafay waajur su ñun day ndijaay, peut-être dugguñu si. Sëñ Omar am na lu ñu boole lu peut-être ñu bari xamul fii, waaye am na ñu ko xam. Kon nag moom aussi am na te loo xam ne ni bu dul woon loolu sax dañ ci war a taxaw, rawatina nag loolu bi mu ci bokkee. Loolu tax na dinañ ci am vraiment lépp loo xam ne daal jàppale ne seen préoccupation, incha Allah danañ ci taxaw ba ni ngeen ko bëggee ñu am ko. Wax nañ wàllu yoon bi, AGEROUTE bi ak yëpp. Defe naa daal su ma juumlee, de manière ramassée, li mooy préoccupation yi nga xam ne tënkoon nañ ko. Su fekkee am na loo xam ne di waxuñu ko aussi, ñu fàttali ko. Mais lii moom mooy li ngeen xam ne moom la ñu gaaral. Wàllu communication bi, loolu moom moo jiitu, moo mujje. Moo tax sëñ Ndiaye bi mu ko waxee sànq, du loo xam ne li tey li ñuy def ni communication bi moom moo tax bu ñu génnee fi àddina gépp dina xam ne gàmmu maam Ahmadou Bamba Niang sëñ Kër Ndiaga Sarr, c'est le 18 mars. Tey moom dina wër si àddina, parce que bu ñu paree fii jaam dañ ko dugal si réseaux bi. Kon boo ne communication moo nekk si avant et après, moom moo yor cérémonie. Dañ nekk jamono xam ne communication dafa am solo, rawatina li nga xam ne le monsieur le maire sëñ Gora daf ko wax, dafa am solo à travers événement yi ñu fàttali nit ñi, parce que fa zakir la ñu wax, fàttali dana fàttali ki nga xam ne dafa gëm. Parce que te loolu moom moo ñu manqué tey. Suñu problème bi yëpp mooy problème mu éducation. Ça aussi il faut ñu duut ci baaraam. Occasion yooyu jaar nañu waxaat ci, parce que aussi mission yi nga xam ne moom la kër kilifa diine yi am mooy yar ak orienté. Te son excellence président de la République, bi mu toogee si boppu réew mi, préoccupation bi jëkk mooy son excellence président Macky Sall mooy nañu soppi jikko yi. Am na ko wax kilifa diine ñaanal leen pour jikko yi soppi, parce que problème mu jikko rek la ñu am. Sénégal am nañ pratiquement li war yëpp pour mën a décoller, mais bu fekkee ne kenn day gas, kenn di suul, pax du am mukk. Te il faut ñu changer comportement, rawatina yi nga xew léegi, xew léegi nekk ci réseaux sociaux yi, di saaga kilifa diine yi, di saaga kilifa aada yi, loo xam ne mën nañu wax ne balaa bi ñu yi dal ni sax mën na jóge foofu. Parce que tamit kilifa diine aussi ngay bëgg a teggee ne si kàddoom, mais moom bu la rawaanam di teg doo xam bon nag bu presse bi newoon sax ñu xaw si sori, mais yu jara mat, jara maytu la, yu jara maytu la. Te fi mu ne ñu ngi koy fowe, xotti orma yi, fonkatuñu kenn, du kilifa diine, du kilifa aada, chef de service maytuñu kenn mu liggéey. Même service ordre yi bu ñu bëggee liggéey nga gis ay résistance, teguñu ko fenn. Collectivité territoriale bu ñu jëlee ay mesures nga gis population yi taxaw fële takk morceau yu xonk, suñu bakkan lañ ci teg. Mais à ce rythme là du ñu tabax suñu réew, parce que aussi il faut que ñu nangu ne réew mi il faut am ñu jiitu, il faut am ñu ko doxal, te ñoo ko war a doxal nag, dañ koy doxal pour intérêt général. Kon il faudrait que décision yi nga xam ne moom la ñuy jël, nit ñi man si sukkandiku, ñu ñuy tere ñu bàyyi ko, ñu ñuy digle ñu def ko. Loolu ñu ngi sàkku vraiment sëñ bi loolu communication bi insister si, parce que loolu rek la si état am. Moo tax mu ne bés yi nañ si jàpp, ànd ak yéen, accompagner leen, parce que communication da si am solo, parce que nit ñi changer de comportement, c'est extrêmement important. Bu ñu ko defulee, quel que soit effort yi nga xam ne moom la état Sénégal, te tout le monde sait que le président Macky Sall est en train de faire beaucoup d'efforts si wàllu suqali suñu gox goxaan yi. Waaw, tamit bu ñëwee dem gis nañ ko lan la andi communalisation intégrale, lañ daan da nga andi commune rurale Touba Toul, léegi commune la au même titre que commune Plateau, Dakar Plateau, commune la au même titre que commune Rufisque. Prérogatives yi ñëw leen moom la am. Lu ko waral lan? Gis nañ fi PUDC, monsieur Gora Anne wax na ko bi mu bu yàggul dara, ñaata dëkk moo fi amoon courant diggante tund Touba Toul ak arrondissement bi? Ñaata dëkk tey ñoo fa am courant? Ñaata dëkk ñoo fi amuloon yoon? Ñaata dëkk ñoo fa am yoon? Yooyu yëpp mooy effort yoo xam ne yi état Sénégal mu ngi koy def pour nit ñi nekk si nekkin bu gën a am solo. Jaadu na nag aussi En retour ñu am ay comportement exemplaire yoo xam ne yi dana mën a fexe yow génn. Mooy lan? Mooy tegu ci yoon, nangoo liggéey, parce que aussi état mënul utal ñëpp liggéey. Nañu nangoo liggéey, contribuer suñu développement réew. Loolu wax na ko, loolu la Américains yi rawee. Dañuy toog di xalaat lan lañ mën a defal suñu réew, wala ñu toog tout le temps lu réew. Loolu sëriñ si lañ nekkoon. Boo gisoon ñu laxasaay woon, jël njaboot gi, yar leen, tett leen, loolu lañ bëggoon. Boo defee ñu am taxawaay yoo xam ne dañu mën a subi wëlbati jamono. Donc vraiment kàddu yow lañ ne woon ñu wax ko, di sant ñu cérémonie bi nag aussi, comme ni ko sëñ Ndiame waxee, danañ ci waxtaan, parce que cérémonie officielle aussi du gàmmu. Cérémonie officielle, comme son nom l'indique, am na ñoo xam ne ñoom lañ fa jaaree kàddu. Famille bi bu ñu waxee wala tànn kii wax, kilifa gi mooy mujje, mooy ñaan la sëriñ bi, collectivité territoriale wax, peut-être sous-préfet wax, wala ministre bi ñëw wax, mu jeex, ñu doyloo loowu, parce que aussi il faut ñu doyloo porte-parole bi wax, ñu xam ne bu waxee waxal nañ ñëpp. Mais bu fekkee dañu bëgg a ñëw, bëgguñu kenn mer, ku ne di wax, ku ne di wax, te kilifa yi fa ñu toog duñ mën a jóg, te jamono ji kenn wératul, di nga mën a soxla sa bopp yenn saa yi doo mën, doo xam nooy def, di nga toog ba finalement yow dafay mujj xaw a metti. Donc daal vraiment ñu ngi siy sàkku ñaan bu baax a baax, ngeen dimbali ñu si cérémonie bi nekk loo xam ne nu mu gën a yeme rek gën a baax, du terew ku wax rek dina yóbbaale ñëpp. Donc daal loolu mooy di leen dalal seen xel ne incha Allah pratiquement seen préoccupation yi ngeen fi soulever yëpp dinañ ci andi ay solution, incha Allah, incha Allah lu kawe seen jot. Donc loolu la woon. Bu fekkee ne sëñ bi amoon nga si kàddu, ñu joxaat leen avant ñuy ngeen di tëj jotaay bi, yéen a koy tëj.
Loolu nekk lu kawe loo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Kon nag bu ñu ñëwee, ngërëm yooyu ak sant yi jib fii, ñun itam ñoo ngi la koy yóbbante ci moom. Na yokka laxasaat ndiggam bu baax a baax. Xam naa kàddu jataay gi nag luñ ci am, dama cee doyloo sama mbokk yii toog, muy njàmme mi bàyyi ma di ko àllaaji mii di coordinateur. Waaw, ñu delloo leen ko lépp rek, li ci des ñu def ko ay ñaan. Tabaarkalla, jërë ngeen jëf, kontaan nañ lool.
Sëñ bi.
Mooy Kër Ndiaga Sarr moom, bu ñu ko waxee ci commune Touba Toul la bokk, waaye dafa am benn spécialité bu am, mooy xalifa Kër Ndiaga Sarr ci commune Thiénaba lay yeewoo, muy Baye Serigne Omar Niang. Te yow yaay ilif commune bu Touba Toul, maire bu Touba Toul, yaay ilif maire bu Thiénaba. Loolu tam ñu amaat beneen ruq boo xam ne dañ la koy ñaan si sa diggante ak monsieur le maire bu Thiénaba, monsieur le maire Talla Diagne, ci dugal loxoom ci gàmmu gi, donte mu ngi ko ci doon def, waaye na ko ci gën a def. Bu ñu waxee nag dugal loxoom ci gàmmu gi, ci dañuy jaar ci moom rek wàccaat ci côté santé, ndax Thiénaba xalifa bi muy Baye Serigne Assane Seck, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér, moom mooy kilifa Kër Ndiaga Sarr. Gàmmu Thiénaba bu jotee, en général ci dotation santé dafay comprimé, budget comprimé yi muy un médicament yi dañ koy yaatal ba doon ci sóoraale yenn gàmmu yi ci gox bi. Te Kër Ndiaga Sarr yàgg a yëkkati kàddoom jëm ci loolu te mosu cee gis boppam. Waaw, bu ko defee ñu doon soññiwaat ci côté boobu. Bu fekkee ni ci volet santé mën nañoo jige ñi ŋànk santé bi te muy compétence transférée wàcc ci monsieur le maire, bu ko defee comprimé yooyu tamit, waxuma sax ñu leen ci xalaat, waaye gàmmu yàggul woon, bu jeexagul ñu mën ñi cee compal ñu yóbbu Kër Ndiaga Sarr. Waaw, loolu maa ngi koy ñaan ci turu délégation bi, ci turu Baye Omar mi nga xam ne moom moo ñu fi yebal. Xam naa damay jox sëñ Mortala mu ubbil alaaji, alaaji tëj kàddu yi rek, ñu dellusiwaat ci yow bu soobee Yàlla.
May ma tuuti, ma ne paawu tuuti, waaye sang bii daf maa laal. Waaye sang bee moom lay jëkkee. Am préfet, sëñ Abdou nuyu na la, ndax ginnaaw Yàlla yonent bi mooy lépp sëñ Omar mii, mooy lépp sëñ Omar mii. Waaye nee na mi ngi lay nuyu, mi ngi ñaan guddi, mi ngi lay ñaanal bëccëg. Waaye fi ñuy tàmbalee mooy gërëm xalifa bi, Baye Aas, ndax nun bi nga xëy di nga am sëñ Bamba, sëñ Ibrahima Seck may na ko kër, daa dem sama papa ne ko ku ñu mën di tànn taalaa ji tool far ñu tànn sama nijaay. Ndekete xañ na sëñ Bamba loolu ñu wax buut ca taatu garab lay ne.
Waaye Yàlla dimbali nañu mayem ci xalifa bi rek, tëb xalifa yi nga xam ne ñoo fi jàlloon sunu kile. Waaye kii daf ma teel a comprendre, xam. Ndax bu yàggutoo rek ci wàllum gàmm gi rek, am na as njuyoo soo xam ne damaa ñëw am loo ko expliqué rek, mun ma lii nga wax jeexal na lépp. Te loolu cër la. Sëñ ñaane jaar nañ foofu ci cër boo xam ne sédd na ko Sëriñ Bamba. Waaye sang bi, yow noo ngi lay ñaanal, yal na nga fi yàgg. Xam nañu nag képp koo xam ne kii benn nitu Yàlla waxal nga ko benn baat boo xam ne bii waxu ko, la la ca fekk ëllëg. Bala noo ñëw foofu, njàmm mii, Sëñ Bamba nee na sant na, ne gërëm na sama taaw, ndax moo denc sama taaw. Sëñ Bamba sant na la, gërëm na la. Waaye Amet Jéey, Sëñ Bamba am na sas wu mu tobbi, waaye sas wa sax bëriwul. Sas wa sax sasu mbay cooy la, waaye dañ ci koy korfatil tuuti rek, muy mbaar ma. Te nag ku waxal nit Yàlla loo xam waxu ko, xam naa la ca fekk kooko. Loolu wax sa diggante la ak mbay sax, waaye mun ma ko ñàkk gi ndax yaa ma sarte ma ba ma nar ni paawu tuuti. Waaw, kee mën na maa waxal ay dañag, mais fa tabaarakallaahu. Njàmme daal li may bëgg a wax sax mun ma ko wax, waaye beneen yoon nga complétal ma ko. Waaw, ndax man damay junj rek, ndax amoom la am droit. Waaw, waaw, fa tabaarakallaahu.
Defe naa ni kàddu yi egsi na fi ñu war a tëjee, waaye damaa dëkk Kër Ndiaga Sarr. Xam naa nag kilifa gi laay waxal, ndax sama waajur wu jigéen kii ñuy defal bis bi muy Cheikh Ahmadou Bamba moo ko yëkkati woon jox ko suñu waajur. Yëkkati ga nag barkeel lool, parce que koo xam ni fu ñu tàntale yonent bi xalaat la, soo jàppee ni amoo cër, yow yaa am cër. Loolu ñii seen maam moo ñu ko fàggul, mais sunuy baay it dundandoog seeni baay fu njabootu Cheikh Ahmadou Bamba ferankulaayu, sunuy waajur ferankulaayu, rajo rawatina Alaaji Ousseynou Mboup, ba ñu dem bàyyi nu fi. Ndax damay wax ni ndono dafa foor, te ku weddi ndono dafa foor, xoolal jinax bu jàkkaarloog ñag da koy bëtt dem, mais dégg moom kenn du ko sekkil. Defe naa keneen ku ko defoon mën ngaa fanaani hôpital. Kon ndono dafa foor, te ñun sunu ndono li dañ koo fonk, ndax sunuy waajur lii la ñu bàyyal. Ñoom it nag bi ñu ndajee Cheikh Ahmadou Bamba fu mu amee, présidente Aïda dina woo wala Alaaji Malick woo. Kon démb rek la ñuy feddali, fo sori la ñu jógee, te buñ paree dañ fay dellu. Lii rek moo ñu yëkkati. Kon bu ñëwee ba ci jotaay bi, nu it ñu am ci kàddu, ndax lay gàmm ga di tudd Yàlla, tàgg yonent bi, dañ koo wàcce ci sunu kaw, te wàcce gi wàcce ak démb la. Kon nun tamit ñu mën a taxaw dugal foofu suñu kàddu, lancer message, wax ni képp koo xamante ni si bokk nañu yow yoon wi muy tudd Yàlla, tàgg yonent bi, gàmm Kër Ndiaga Sarr, lu ma waay di lebal na ma ko lebale foofa, lu ma waay di fay na ma ko fayale foofa, ndax Kër Ndiaga Sarr rek la ñu am. Man nag damaa bëggoon feeñ ci, buñ ma ko mayee ci benn matxu, ndax loolu moo cee suñu wàll, te damaa bëgg su bàyyi am Omar Taalee gis ni ñëwoon naa, waaye képp kuy sunu soppe yëg ni maa ngi waajal gàmm gi. Lii rek laa doon ñaan digal, su ma ci amee ma yëkkati benn matxu rek, ndax loolu mooy suñu domaine. Fa tabaraka, ñaanal la nag suñu borom dëgëral la, parce que wax dëgg Yàlla avant ngay ñëw dégg na yow, waaye bi nu ñëwee jëf deful nawle wax. Am na loo xam ni kenn du ko wax, parce que lu ñuy fang kenn du ko jeex. Yàlla na Yàlla yokk say grade, te li ci gën a yéem, di nga ko def ak diplomatie, mais di nga ko def tamit ak dal ak yar ak convaincre nit ñi. Loolu tamit mën nañ koo seede, parce que ñun ñii ay porteur de voix lañ, te fu nekk la ñuy dem, te lu nekk la ñuy dégg. Kon monsieur Babacar Mboup, Yàlla na Yàlla dëgëral la, Yàlla na Yàlla barke. Ah waaw, kon monsieur Babacar Wade barke. Kon ngi baal ma rek ma yëkkati benn matku ñu koy seetaan ni xalaas Pape Abdoulaye Mboup ñëwoon na, ndax bis ba bisama. Di ñaan nag lu ñu fi yëkkati ci matku, doonte benn minute la, Yàlla nay sunu faju aajo. Waaye di profité di la jaale nag, ndax ku ne xam na ni tey réew mi metti na, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam naa ni nga ko waxee rek, ku ci mel ni sunu mag Moussa Ndiame Gueye ak kuy porteur de voix, war ngay sensibiliser nit ñi, delluwaat ci yar, delluwaat ci teggin, parce que lu ci bëri rek ñàkk orma ak ñàkk yar moo waral lu bëri. Kon ñi ngi ñaan ñu defaat ndànk, ñaanaat, toroxluwaat, delluwaat, joxewaat orma kilifa yi nga xam ni Yàlla da leen a ormal, ñu ormal leen, parce que Yàlla du juum, du jaawale. Ku dul juum doo jaawale, noo def ni la ku ne sa cër nañ ko nangu, su ko defee réew mi am jàmm. Maa ngi jégalu bu baax, yëkkati benn mat ko rek, ñaan lu ñu fi yëkkati Yàlla na Yàlla nangu ko, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad qasama Allahu siyaadata fil azal li Ahmad wal ihsana fil qawli wal amal. Muhammadu rasulullahi, fa lillahi ma asda wa lillahi ma badal.
Simaalul yataama wal masakini lam yazal. Muhammadu Rasulullahi cana baa nga naan ila la yasku basa xalbi wa wajdahu li bughdi habibi la mashaqatu bughdo. Njol Makka munaaya mina daarayni luqiya waxdahu yadiixu nitaaqu sabri anhu wa ba'dahu. Muhammadu Rasulullahi wa hal yaghlabu al-azma aman yabtaghi riya. Ku sopp yonent bi neel nii Muhammadu Rasulullahi. Fa ya rabbana, ñun ñëpp Yàlla nañu am jàmm, wax leen amin. Fa ya rabbana, fa ya rabbana, fa ya rabbana fi ardihi wa samaa'i amitna ala tasdiqina fi istifaa'i fa inna wadul ashwaaqi yaxya bidaayi yashuqu alayna lay shuduna liqaayi. Kon kay iza diinu lam yakmul fala kanat dunya. Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi alayhi salaamullah. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Niang.
Di jiital ci nuyoo yi xalif général de Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na fi yàgg, sunu waajur, xalifa sunu maam si Ahmad Bamba, di Baye Omar Tall Niang. Ñi ngi koy nuyu, di ko siyaara, di ko wax ni sunu xel dal na bi mu ñu booleeg sunu sëriñ, sunu mag Sëriñ Omar di turandoom, muy ñëw jiite délégation bi nu àndal tey, ñëw ci CRD bii nga xamante ni sunu soppe, sunu xarit, nit ku baax di Sëriñ Babacar Wade, tey nekk sous-préfet Thiénaba Seck. Wax dëgg si Yàlla, bi koy sunu Borom subhaanahu wa taala andi fii ak léegi, ñun dañoo ubbil buntu yoo xam ni bu ñuy ñëw fi moom duñ ko tàggu, duñu yëglu, dañuy jékki-jékki rek jaar fi droite ñëw si moom, ni ko nangam la ñu bëgg, mu ni incha Allah. Yaakaar naa ni CRD bi ñu koy jàpp, mayuma ko benn yoon mu xalaat suba suba, woote suba, woote guddi, woote bëccëg, ndax booba xalifa bi moom it mi ngi ma koy soññi. Ma ni ko incha Allahu rabbi dinañ si jël suñu matuwaay, te it yaakaar naa ni sang bi dina ko jël, ndax ku xam si ginnaaw gàmmu Thiénaba Seck, taxawaay bi mu si taxaw dafa mucc ayib. Ndax ki nga xam ni moom la fi remplacé muy sous-préfet Ndiak Sarr, dafa nekkoon kenn si ñun, di sunu xarit ba bu yàggul rek ñëw na kër ga, bëgguñu lool, wax dëgg si Yàlla. Bi mu ñëwee, lim ma njëkk a wax mooy kooku nga xam ne moo nekk Thiénaba de, bu ngeen ko xamoon du ngeen ko jàppee sax sous-préfet doo nga yem si, ndonga daara la. Kon ñun gis nañ loolu si moom, ndax gàmmu ren dem nañ ba ay 11 heures si guddi ñuy wax téléphone. Lim yoon wi baax gum daan baax daa gën a baax. Kon ñu ngi lay seedeel ni ñun bu nu sañoon bala ñu laa mën a ndokkeel di suuru cérémonie gàmmu Kër Ndiaga Sarr, ñu geestu gis la si biir tànt bi, nga ànd ak sa délégation yi nga ko bokkal yépp. Loolu ñi ngi koy ñaan Yàlla boo am ngànt bis booba lu la téye ñëw si cérémonie Kër Ndiaga Sarr, ndax sàkku nañ ko si yow, ndax sa teewaay si sunu kanam ñun leneen lay doon. Loolu ñoo ngi koy sàkku te di ko wax, sàkku itam si kanamu sunu kilifa gi ñuy jëlee kàddu, ndax duy teggin sax ñun nekk ak sunu kilifa di jël kàddu. Te it Yàlla danoo nattoo ñun mënew ñu wax si biir mbooloo, ba dañuy jël sunu lépp di ko teg si sunu imam, sunu rak de moo topp si mu ñun. Wax dëgg si Yàlla, mu gën ñoo xam itam la muy wax, ndax bu waxee mën nga ko bañ a gàgganti. Sunu xol dafa sedd rek, mënuñoo ñàkk a bañ a ñëw si jataay bi mel nii, fekk fi ku mel ni Moussa Ndiame Gueye mi nga xam ni kenn la si biir famille bi, si doxinam, si waxinam, ba pare lu mu mën a déggin mu bàyyi mu jàll, di xool li si kanamam pour bëgg mu baax. Loolu dinañ ko seede si kanamam, ndax ñun xam nañ ko, moom xam nañu ni noonu la ñu Yàlla bindee. Wax dëgg si Yàlla, muy taxaw si taxawaay boo xam te ni si njabootu si Ahmad Bamba, tama naan bu si nekkuloon lu bari dina ñaaw, ndax si xalaatam, si jëfam, loolu dina leen ko seedeel fii si seen kanam. Kon wàllu communication boobu muy wax, moom moo si jiitu. Kon Ndiame, tey bis ni tey coordinateur nommé na la ko si wetu El Hadj Mbaye Niang président, ngay coordinateur, ngay yore wàllu lépp lu jëm si wàllu communication ak wàllu média ak lu sa wër, ndax kat sa taxawaay ak sa doxin neex nañu. Kon loolu tey nommé naa ko fii si kanam sous-préfet. Waaw, di nuyu chef de service yi fi teew yépp, kenn ku si nekk engagement boo si jël, wax dëgg si Yàlla, na nga ko daan defee, boo ko ni defee sax baax na, te boo ku si jël kàddu da nga naan dinañ ko defee waat nu ëppee noona. Kon ñu ngi leen di ñaanal ba yéene yi ngeen am, mébét yi ngeen am, Yàlla ngeen ko àggale si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko si Ahmad Bamba yëg, te yaakaar na ni dina ko yëg, ndax ñun moom rek moonu te moonu xañ jàmm, ndax lu nu am rek moom la. Di nuyu monsieur le maire di El Hadj Gora Anne, waaye kilifaam di Mouhamed Dieye, ndax dama ko woo barki démb si guddi, mu ni ma damaa mer. Ma ne ko baal ma àq, maa la tooñ, kenn tooñu la, ndax dama daan ñëw ba sa bureau ñu toog waxtaan. Mu ni ma dëgg la, waaye dama bëgg gàmmu Thiénaba Seck bu amatee, gàmmu Kër Njaga bu amatee yu mel nii, ñuy toog di waxtaan. Ma ne ko du si kenn, lépp mën a, ndax xalifa bi wax na ma ba tàyyi ndax jot nga Mouhamed. Ma ne ko déedéet, jotaguma ko de. Kon man yéex a yëg gi du si sous-préfet, du si kenn, man El Hadj Malick mana maa ngi la koy tuubal di la ko jéggalu. Kon Babacar Wade wax boo demee waxal ñu monsieur le maire ne ko taxawaay bi mu jëloon Gora Anne, taxawaay bi mu jëloon daaw def ko ba ñëpp yëg ni monsieur le maire def na la mu war a def. Ren jii mu jëlaat engagement yu mel noonu, ñi ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala gën a mënal loolu, gën koo mottalil yéenam ak mébétam si njabootu si Ahmad Bamba, waaye njabootu ñànge, ndax ñànge mooy Sénégal. Kon loolu leneen la. Kon ñu ngi lay seedeel ni boo demee daal santal ñu ko, gërëmal ñu ko, Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala jàppale. Di nuyu sunu président nag El Hadj Mbaye Niang, waroon waaw vice président, waaw waroon naa ñëw ndax waxe nay ngantam. Présidente ma nga ne toog, soxna Aïda di commissaire u Ndiamé, moom ñëw na ak commissaire professeur Souleymane Dia, soxna Aïssa Diop, ñoom ñëw nañ ña nga ne. Te ñoom fu nu teew rek yaakaar nañ ni délégation wu Thiénaba ñëpp teew nañ fa. Waaw, Nogay ñi moom bi Pape ñëwee rek, bi ñu gisee Nogay rek booba bu Pape joxe woon ngànt sax suñ xel da say dal, ndax Nogay mooy Pape, Paabay Nogay. Seen teewaay si suñ biir rafet na. Njuga ñëw na di ponkal moo xam ni macha Allah taxawaayam rafetlu nañ ko, kontaan nañ si, bég nañ si. Serigne Cheikhou Amadou mu sunu baay Ousseynou Niang moom itam ànd na ak Oustaz Madické jóge ba Kër Ndiaga Sarr, ànd ak ki nga xam ni moo yore wàllu organisation njabootu si Ahmad Bamba Niang yépp, muy Serigne Omar Niang, ñu koy wooye Omar Tall Baye Fall. Ma nga nee toog, ñëw na, waaye dafa jël ay kàddoom moom tamit, ndax Sëñ Bamba dafa am ñum ñu yare, kuy sa mag bu dee góor mooy sa baay, bu dee jigéen mooy sa ndey. Moo tax mu jëli kàddoom moom tamit dugal ko si kàddu Oustaz Madické. Ba tey feeñuwul, ma nga ne lee toog de, lépp luy wàllu organisation bi moom moo ko yore. Kon xam na si dara, mën na si dara, waaye cër boobu nga joxe, respect boobu nga joxe, yal na la ko suñu borom subhanahu wa taala fay. Ñu ngi koy yëg bu baax a baax si toogaay bi. Ñu ngi amaan mbégte ak sous-préfet, ñu ngi lay siyaara si di la bëgge, di kontaan trop ak yow tam. Souleymane doomu xalifa bi, Baye Omar Sang daf maa woo ni ma fu gaa yi toll. Sous-préfet, ñoo ngi lay jégalu ndax ñun ñoo fi waroon a jiitu depuis 8 heures, waroon nañu fee fekk. Yaakaar naa chef de service yi yépp ñoo nu fi jiitu. Tey dañ daan doon ay oto ñu daan fekk CRD bi, xam na ni daawul toll nii, mais ren temps bi ni mu demee ak ni mu tënk nit ñi, man Dakar laa xëyee. Kon loolu tey ñu ngi la koy jéggalu tardement boobu ak minute yooyu. Souleymane Niang mu sunu baay Omar Tall ñëw na jigal lool xalifa bi, mën na ni sax loxo ndeyjooram la si côté yu bari. Moom it gis nañ ko si biir jataay bi. Di nuyu waa Gindiku, waa Cosaan FM, di nuyu Thiénaba 24, Thiénaba TV. Ñu jël na nuyoo yooyu teg ko si loxol Serigne Ndiame, di wax ni dégg nañ Ndiame li mu ñuy wax, insha allahu rabbi ñun ak yéen dinañ ko ànd. Dama leen di ñaan rek, lépp lu ma fàttu dee leen ma woo di ma fàttali, parce que nag nit ku dul juum amul, nit ku dul fàttu amul. Te boo bëggee mu dox, dañuy jàppee ku naxari deret wala ñu jàppee ku xamul, fekk bëgg mu baax rek la. Lépp lu nu juumati, Ndiame yaa ngi si sunu wet, Oustaz Madické ngi si sunu wet, dee leen ñu woo ni diw dem woo leen diw, def leen diw, dem leen bërëb sàngam, wax leen ak bërëb sàngam, ndax temps mayuñu ko, waaye bëgg-bëgg bi ak yéene bi ëpp na li ñuy jëf. Kon ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di siyaarewaat ñëpp, di wàcce foofu sunu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yoonu Louga am na lu accident bu ñuy wax bon bon ay 19 personnes. Waaw, tey suba rek 19, parce que démb 42. Kon wax dëgg Yàlla jot na ñu dolli ñaan, ñu toroxlu comme ni ñu ko waxee. Waaw, naan na benn kilifa bu doon wax naan nañu sangat réew mi balaa sanga boppam. Kon war na tax ñu delluwaat gannaaw, gën a tuub, ñaanal mbokk yow fi jiitu, Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana. Blessé yi si nekk aussi, suñu borom may muccal leen.
Ñaan googu ñu yéene waa su kilifa diine yi nga xam ne ak aada yi, Yàlla dimbali leen, bàyyi leen suñu kanam ba ñu mottali seen naal. Jiital Assane Seck ñu ngi, parce que ñu ngi Thiénaba, Yàlla yàggal ko fi ba mottali ay yéeneem si njaboot gi. Ñaanal président de la République, son excellence, son gouvernement, maire yi, ñu ñëpp, service technique yi fi ne, ba li nga xam ne moom lañ ñu fi andee ñu matale ko. Lu am solo, ñu ngi sàkku ngeen ñaanal ñu si.
تنجينا بها من جميع وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها الأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
La séance est levée. Yàlla delloo leen ñëpp ci jàmm.
آمين يا رب العالمين.
Fekk fi jàmm, bàyyi fi jàmm.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.